Fii la lekk lépp, fii lay xewee si daralu Sadio. Bu ma paree si Kéba rek, dama toogoon nii ki nga xamante ni doomu naanaan la, muy ndaanaan koo xamante ne kenn dootu ko présenté si àdduna, waxuma si Sénégal, muy Talla Diazaka, xale bi nga xamante ne doom lu mu woyul baaxul, lu mu woyul neexul, borom nabi, borom xarit. Ah, macha Allah, Talla, ziar naa la.
Mais waay, waa BG, maa ngi leen di ziar, maa ngi ziar, di ziar waa Sénégal, rawatina waa Tëngéej bi nga xam ni fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee, ak Maris gi nga xam ni fa laa yeewoo. Maa lay ziare.
Talla, tey dañu ñëwoon seet si Kéba. Mun nga ñu wax, ñu fekk la fi, mun nga ñu wax rek sa relation ak Kéba Kanté?
Waaw, Kéba sama xarit la. Xam nga tey moom ñun dañ nekk ay jeunes di yëngu ci musique, te mën naa ni sant Yàlla mënul weesu nga juddu, Yàlla may la say loxo di fonctionner, say tànk di fonctionner, te borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Waaye Kéba, papam dafa nekk ministre, nekkoon ministre de la République. Mu nekk benn jeune boo xam ni dafa ambitieux, di liggéey ba pare wàcce boppam. Kéba da nga koy oo jot ko, bokkul ak yeneen gars yi, te dërëm bu mu am, wóor na Serigne Saliou, da koy bokk doomu aadama yi. Donc man sama xarit la, te lépp lu may def daf may jàppale. Mën naa ni bokk na si ñi nekk sama ginnaaw di ma jàppale te Yàlla tax. Donc tey li ma mën a wax ci Kéba mooy exemple la pour la jeunesse, et que tey jombul sax nekk président de la République, ndaxte am na caractère bi, et que tey alalam du ko boole doomu aadama. Xam nga alal soo ko defee ni këyit du la sonal, te moom noonu la ko jàppee. Donc Kéba, heure bu ko gisee ay bëñam ngay njëkk a gis. Donc heure boo ko gisee muy def ay social nga koy gisee. Donc man chaque jour loolu monsieur le président laa koy oowee, président moom mooy président social. Voilà.
Talla, ñu ñëw ci album bi, mais man kii mooy sama xarit Nabi. Nabi mooy si sama morceau ak xarit, waaw.
Non, mais Nabi bi moom bu tey xam naa nekkul ci album bi, parce que Nabi bi boo xoolee ci koor gi, temps confinement, parce que album bi mu génnee le 30 janvier, coronavirus dafa dugg ci réew mi. Bi coronavirus duggee ci réew mi, dafa impacté artistes yu bëri. Donc man mën naa ne ak samay relation, sama relation papa ak samay fans, donc j'ai pu vendre plus de 5000 CD. Donc c'est pas évident ci benn jeune boo xam ne yaa ngi soog a démarrer sa carrière mu demee noonu, et c'est pour cela que je dis merci à tous les Sénégalais. Voilà, donc nag xarit bi maa ngi ko woyee sama benn xarit bu ñu naan Moustapha Tall, borom studio Jifa Universal. Donc pour delloo ko njukkal, parce que nit ku nekk boo delloo, am na ni ko nit di waxee, boo dul remercier kenn doo remercier, et que nit kuy remercier dafa baax doomu aadama. Ah, nit dafa war di remercier, nit dafa war di njukkal doomu aadama. Donc Nabi bi aussi loolu cover la, parce que toll na ay temps boo xam ne dama jëloon benn son Wally Seck, daf may dal, ma cover ko, jël son Pape Diouf, ah, Noflaay, cover ko, c'est la jëlaale son sama papa Youssou Ndour ak Moustapha Mbaye, ma cover ko. Mais gis naa ne Sénégalais yi bëgg nañ ko trop, macha Allah.
Ma ñëw ci foofu, sa relation ak papa Youssou Ndour ak papa Moustapha Mbaye.
Waaw, xam nga tey ñooñu à part dara samay référence la ñu. Tey am naa chance su papa Youssou Ndour recevoir ma avant sama album di génn, ñu waxtaan. Donc mu teg ma ci ay conseils et que ne ma ren gis naa la niveau bi, bu déwénee incha Allah bëgg naa boo ñëwaatee nekk toll ci beneen niveau, et que donc loolu sas la. Tey gis naa bi ma defee morceau bi, ah, jëm na joindre sama papa, donc feddali kóllëreem ba pare. Gis naa ne télém aussi à tout moment, chaque vendredi wala chaque moment yoo xam ne religion moo war daw si télé bi, dañ koy jàllale. Donc je dis, dama koy wax merci rek, parce que bu ko neexoon aussi bañ ko def, parce que toll na au sommet ba pare. Mais donc c'est nous la jeunesse, ñun lañu war a tendre la main pour ñu mën a yëg ci kaw.
Papa Moustapha Mbaye.
Waaw, kooku man tamit suñu papa la, parce que maa ngi nuyu sama frère Tarba Mbaye. Donc sama génération la, sama morom la, sama xarit la. Donc tey papaam suñu papa la et que suñu référence la, voilà.
Talla, ñu ñëw, yow doomu naanaan nga, doomu artiste, loolu kenn dootu ko werante si biir réew mi. Mu nekk itam léeg-léeg homme si politique, wàllum politique, te waxam léeg-léeg ma xam nga rek, macha Allah, moom dafa xaw a tàng. Talla, loolu du la gêner?
Non, mais du ma gêner, parce que xam nga ni ma koy waxee toujours, tey ñun Yàlla moo def sunu papa yi nekk ci métier bi nga xam ni mën naa ne ku bot bukki xaj da lay mbaw. Mën naa ne bu doon man kese sax ma mer, mais tey li may dund noonu moom la Wally Seck di dund, moom la Adji Ouza di dund, parce que ñun dañoo ñëw fekk suñu papa yi nekk ci seen musique. Te tey mën naa ne bu ñu ñëwee bëgg la jënd suñu carrière, bëgg la jënd suñu carrière bàyyi, bu yàggee ñu sob. Donc noonu la quoi. Mais nag ku ci nekk ak sa atout, ku ci nekk ak sa milieu. Tey boo xoolee ci saaka, mën naa ne sax woyatul à 100 %. Léegi moom mi ngi yëngu ci côté politique am quoi, et que man maa ngi nekk sama chemin de carrière, et que j'ai eu mes fans yi nga xam ne kat ñi ngi may bëggee et que ñi ngi consommer samay musique après anyway, yeah.
Comme ça moom nee naa nitu dëgg la. Ñoo ngi koy nuyu de passage, suñu papa boobu, tonton Maam Góor. Moom lu mu bëgg wax nit da koy wax nit. Tey jii nga toog dégg mu wax benn kii, wax lu mu war a wax, moom du ragalul daal, moom du ragal, foofu laa mën a waxee. Te boo ko déggee Talla, loolu lu mu lay def? Parce que xam nga ko bu baax.
Non mais dara, bon, peut-être que ni am na yoo xam ne sax du ma ko suivre. Ah, gars yi ñu may oo après dama ko wax ak yooyu noonu yëpp, mais man maa ngi focus sama liggéey quoi. Man tout le temps mën naa ni studio lay fanaan, léegi laay yeewu, studio lay fanaan, ah, de matin au soir quoi. Man maa ngi liggéey sama liggéey. Donc moom li muy wax moom la engagé, ah, ça m'engage pas, yaa ma gën a xam quoi, parce que mënu ma la jënd sama carrière, di jënd sama carrière bàyyi bu yàggee moom ma sob quoi. Yeah.
Talla, ñu ñëw, gis nga ni nga jantalee def chemise nii, dama bëgg sama cameraman nga xoolal ma ko. Talla nee na dafa tàng. Ah, Talla ak xale jigéen ñi, Talla, coow li bëri na de.
Xam nga, ah, mais xale jigéen ñi ku baax lañ bëgg nag.
Waaw, macha Allah, sama góor dafa baax, jëlal ma sañ sa Talla.
Mën ngaa tooñ.
Talla.
Li jabaay def seen dëgg la.
Talla, wax ñu tuuti sa relation ak xale jigéen ñi. Xeex sax léeg-léeg day am. Ah waaw, man damay ñëw sa soirée.
Du ñàkk amee noonu la. Xam nga xale jigéen ñoom pour ñun lañ, jigéen pour góor la, góor pour jigéen la. Mais xam nga tey milieu bi ñu nekk aussi, peut-être que ni Yàlla moom moo ci def benn affaire boo xam ni peut-être que ñu fans jigéen la ñuy ëpp am rek. Tey ku ci nekk ak ni ngay ñëwee ci artiste bi, mais c'est à artiste bi bañ a, parce que tey du da ngay toll fenn rek di ci abuser à travers si xale yu jigéen ñi quoi. Parce que tamit nit ki de ku fonkul jigéen daa mel ni fonkoo sa yaay. Donc c'est ça. Donc bëgg nag Yàlla moo ko def ci xol, ba nit mën na la bëgg, après yaay xool noo gérer rek. Ah, mais man maa ngi sama focus, sama job ah.
Talla, looy xaar pour marié wu? Parce que El Hadj Keita temps yii dafa marié wu di leen classe. Talla Diazaka, Sidi Diop, yéen ñëpp woon na leen pour ngeen génn si groupe célibataire bi. Talla, looy xaar?
Léegi bëkki démb damaa def direct Instagram, am ku ma ne looy xaar pour takk jabar, sama morom yëpp takk nañ jabar. Ma ne ko looy xaar pour dee, parce que sa morom yaa ngi dee.
Loolu sañoo ko laaj.
Non de loolu.
Ndax moom daa boobu def na émission am di lekk la.
Non, dama ne Barki démb daal ma defee direct Instagram, ki ma laajoon ne ma kañ ngay takk jabar, dama ne ko lan ngay xaar pour dee?
waaw, di xas célibataire yi. Man moom laaj ma ne kañ ngay am jëkkër.
Say morom rek kay dee.
Déedéet, man laaj ma loolu, kañ ngay am jëkkër? Waaw, léegi rek.
Lu jot yomb, lu jot yomb, te ñu ngi ci quoi. Xam nga ay mariage moom du mën naa ne du gel, du ay copine quoi. Donc mariage c'est pour l'éternité. Te tey ñaan Yàlla nekk jeunes yi nga xam ni dañuy mariage 2 mois, 3 mois ñuy divorcé ak yooyu noonu. Bëgg nañ gis benn jigéen boo xam ni dina responsable pour tëñu suñu njaboot, parce que suñu milieu bi ñuy ñu milieu bi ñuy dund milieu kumpa la. Donc te peut-être que ni àdduna xaw na jaxasoo tuuti ci côté jigéen ñi ak ci côté góor ñi. Donc il faut ñu jël suñu temps ba gis ku baax rek, koo xam ne dinañu mën a gérer suñu njaboot, ah, am kumpa ba pare mën ñu comprendre. Ñu ngi gérer loolu, waaw.
Talla, dinañ la seet si, dina yaatal waxtaan bi, ndax yow ñun dañ la soxla. Mais nag mun nga ñu wax tuuti sa ay projet. Waaw, non, dama lay seet si, damay ñëw si studio bi, ñu génne mbóot yeeg ruq yi, ndax xam naa am na yoo jent. Mais nag ñu wax tuuti rek si projet yi en Talla.
Waaw, projet yi de instant mën naa ne moom benn projet fi am muy coronavirus. Xool ñu ko fi jëlee, parce que boo xoolee depuis album bi génn ba tey, amoon nañ ay contrat. Waroon naa dem Dioum jouer fa Podor, waroon naa jouer stade bu Tëngéej man ak waa Ma et Mota, peut-être après incha Allah dinañ ci gën a yaatal. Ah, waroon naa jouer aussi Pentola, sama deuxième anniversaire. Waroon nañ jouer Grand Théâtre le 20 juin bi passé, yaa ma gën a xam. Mais xëy na Yàlla moom xool lu ko neex mu def ko, te xëy na ni sax lii moo gën si ñun quoi. Donc incha Allah bu ñu amee temps toog, dinañ gën a yaatal ci yeneen projet yi, gën a yaatal ci affaire yi. Donc BG TV forever. Di ziar sama DG Buur, te Buur il faut nga jox ma chèque quoi. Buur foog mu laala dara chèque quoi, ndax daa doy waar.
Te pareegu ma ak moom, te dama koy seeti. Man ak moom jëlante nañu rendez-vous, dama koy seeti, dugg biir studio, parce que Talla bi dafa am ay clé. Kii génnewul yëpp, kii moo ngi liggéey. Non, Talla, Talla yaa ngi liggéey, dinaa ñëw. Xoolal, xaar leen sama émission ak Talla.
En tout cas daal, Youssou Ndour am na TFM, Bougane am na Sen TV, ah léegi Buur Géwal am na BG. Buur Géwal foog mu bind chèque comme ñëpp.
Jeex na, buuru koy bind chèque, mais dinaa ko seet si. Xaar leen ñu ma sama émission ak Talla, di ko remercier. Ah, dañ ñëw seet si ko fii si, dañ ñëw si daral bi di seet si Kéba, fekk ko fi mu nekk ku disponible. Bu ko neexoon lii yëpp mënoon na ko bañ a fekk, mënoon nañ ko bañ a sax jël ITV. Macha Allah, sama frère, yal na baat bi wér. Xaar ñu nag, ndax dinañ la ñëw studio seet si wala sa kër de. One love.